Ko Sénégal ak la République. Diomaye, li mu bëgg moom ak fi mu bëgg a jëmale, te wax na ko, mooy coalition Diomaye. Te dafa am fu mu taxaw nee tuuti foo xam ne foo ñu bàyyi ci xel, et c'est pas anodin. Il a rappelé que le 31 juillet 2023 la ñu tas, la ñu dissoudre Pastef. Rappelé tamit ne le 26, xaw ma le 27 mars 2024 la ko Macky Sall dekkilaat, ce sont ses propres mots, dekkilaat Pastef, jox ko feuille bi, mu jël feuille bi jox ko njiital Pastef.
Dégg lool.
Xam nga loolu mosoo dégg Ousmane Sonko wax ko, kenn mosu ko dégg. Voilà, mais non, loolu sax dafa am sens. Loolu li Bass wax noonu, c'est pas anodin. Dafa am lu muy tekki loo xam du ma ko toj fii, ci kanam la, ndax après peut-être naa def, ndax lu ma bëgg wax mënu ma ko wax fii, naa ko def laay. Léegi loolu mu wax.
Man mi sax naa ko def la.
Waaw, xoolal loolu mu wax noonu, dafa am waxin la, déggin la laaj, cax la.
Waay waay waay.
Léegi ci foofu la jógee ne daal di ñëw ne ci coalition Diomaye, rappelé fi mu jaar ak, te ce n'est pas anodin mu wax Serigne Gueye Diop bi ne moo ko woo. Moom moo woo Serigne Gueye Diop, waxaat Abdourahmane Diouf, rappelé coalition Diomaye, wax moo tax wax na wax ba ne coalition Diomaye kon li fi nekk mooy tey loo fi ne wax, surtout ne benn détail important pour un Diomaye nga xam ne du waxantu te du wax n'importe quoi. Nee na rappelé na ne Mimi Touré mii ne lu xam dafa njëkk commencé tagg Mimi Touré, daal ne Mimi Touré, xam nga c'est la pomme de discorde entre ñoom. Mu ne Mimi Touré, mu rappelé ne moom mi ngi kaso, mu ni Abass Fall, ñoom El Malick ak ñooñu ñoo dem seeti ji Mimi Touré pour convaincre ko mu ñëw rejoindre leen. Mu ni kon coalition Diomaye bi, en résumé, bu du bu ndax nee na bala nga ne naam da nga fay nekk, bu coalition Diomaye ñëwul woon, moom du mën a nekk président. Moo tax il n'est pas question mu trahir coalition Diomaye. Léegi nag li ma wax nag ne ci Pastef mooy comme grand li nga wax ne te sama xalaat laay wax, je peux me tromper. Mooy li nga wax ne ay texte ay kii, Diomaye dafa nekkatul, Diomaye mi xëccoowul ak ñoom texte. Loolu moom maa la ko mën a wax nii. La xewoon ci ay Landing Savané nekk yooyu du am fii, parce que déjà boo xoolee Momar, indi ma liste kii, tegal ma liste ministre yeeg DG yi dafa ay poste. Boo xoolee tey sànq moomu si wax nga ko, nee nga Diomaye gis na tey ñu fi nekk, waaw, gis nga ay ñoom Waly Diouf bind nañu. Momar, da ngay défilé nit ñi di lire ci kaw. Léegi lii liiroo Momar, da ngay défilé rek. Léegi tey boo xoolee ba xool, Diomaye xam ne déjà sur qui compter, sur qui nangam, mais dafa am benn phrase bu mu lancé ci biir, nee na nous avons gagné ensemble. Waxul ko ci Pastef de, dafa ne nous avons gagné ensemble, nous allons gouverner ensemble. Daa ne am na ci yéen ñu ñu nommé ak ñoo xam ne kenn nommé wu leen, ngeen toog si ak seen ngor. Xam nga déjà annoncé na moom Diomaye annoncé na déjà remaniement. Il a déjà annoncé. Mimi Touré ak ñi doon wax dañu insister ci ne ñi ñëw toog foofu mooy ñu assumer. Xam wax nañ ko ci biir, ñi ñëw toog foofu ñooy.
Ba Diomaye sax ne, nga baal ma nag.
Ñëwal.
Diomaye sax ne yéen ñi fi toog am na ñoo xam ne fal nañ leen ci. Ñu ngi ci gouvernement bi. Waaye am na ñu bari ñoo xamante ne nekkuñ ci gouvernement bi, te ñu ngi continuer di ma accompagner.
te ñu continuer dama accompagner, di Merci. Yow dégg.
Non, dama ko déglu.
Déglu, waaw, yow.
Diomaye dama ko déglu, dégluwaat ko.
Ah, donc mu ni ñoo xam ne yéen nag may accompagner ba pare mu redéfinir ñii ni ko accusé ne ni koy xasee ne ko traité nga doo gor, mu def redéfinir lan mooy gor. Mu defi luy gor, daay ne moom bu trahir yi ñii, foofu lay nekkee, foofu la dul nekkee gor. Xam nga déjà wax na. Donc foofu pour dire que Diomaye mii xam na déjà Moom bàyyi naa Oussou ak Pastefam. Dafa bàyyi Oussou ak son Pastef. Moom te wax gisa wax na ko, nee na Sénégal ma ñor, Sénégal ak na ne li ma Yàlla dénk. Xam nga yooyu yëpp mi ngi insister ci foofu. Moo tax ma ne la côté ay xëccoo Pastef moom du am. Ay xëccoo Pastef ak yooyu, parce que Pastef bi des ak Ousmane Sonko mooy Pastef boo xam ne nii mooy mouton Ousmane Sonko yi. Mais moom Diomaye ci wax na ko ci entre les lignes. Moom ci coalition Diomaye boobu mooy appareil bu muy taxawal. Appareil boobu nag bu amee ci waa Pastef ñoo xam ne, te wax na ko, nee na moo tax mu ni ouverture.
Waay.
Bu amee ci waa Pastef ñoo xam ne dañ ko bëgg a accompagner ci liggéey bi, ñooñu ñooy jógee foofa ñëw fekk si ko ci coalition Diomaye, parce que il a xoolal temps bi mu jël ci expliquer lan mooy coalition ak lan mooy coalition Diomaye.
C'est vrai.
Xam nga loolu c'est pas anodin. Diomaye mii tey su mënoon démissionner ci Pastef day démissionner, mais xam nga du mënu ko. Ndax xam nga du rafet, day toog rek jàpp ñaamaram. Gis na tey yëpp yaa ngi gis ñoom ñëpp waa Oussou ñu ngi naan na démission, nañ ko dàq, nañ ko nangal, alors que ku ñu wax mu démissionné muy Oussou. Léegi nag Oussou mooy comme li sànq li grand bi wax rek te muy d'accord, dama d'accord ak moom, mooy Oussou ne sait faire autre chose que se victimiser. Te xam nga il se trompe d'époque. Waaye bii nii bu tey nii, waaye il se trompe d'époque nii moom lu leer moom loolu mën naa la ko wax fii, mooy Oussou moom déjà moom yàgg na xam ne mi ngi ci moom ancien premier ministre la. Waaye li ma lay wax nii moom mooy ancien premier ministre, gouvernement bu bees moom soreetul. Question d'heure. Beneen bi mooy xaara xaara ma ñëw xoola. Beneen bi mooy te foofu c'est ça qui est peut-être man mooy conseil bi ma jox Ousmane Sonko mooy c'est ça qui est dommage. Xam nga doomu dommage mooy tey yi xew fii yëpp tey ci jataay bi. Imagine toi Thierno Diop, lundi Ousmane Sonko naka lay toogaat xëyee ak toogaat ci kii def comme si de rien. Xam nga kooku loolu li ci garaaw mooy Waaw, moo tax ma ne loolu li ci garaaw mooy xam nga mu toog moo tax ma ne la quelque dof ñoo ko topp, parce que xam nga déjà tey Thierno Diop tey ñi ànd ak moom war nañu bu ñu gisee Ousmane Sonko di accroché wu nii ak li xew fii yëpp tey, ndax Diomaye tey moom presque tey dàq na ko.
Fàtte Sonko.
Xam nga Diomaye dàq na ko tey, dàq na ko, dàq bu clair la ko def, formalisé moo des. Te sànq wax nga ne gor kenn téye loxoom ci
Ci ndab.
Ci ndab. Mais tey Diomaye wax na clairement, ndax dégg nga nee na lucidité ak humilité, waaye kenn mënu ma ébranler. Il a déjà pris moom sa décision, ay réglage yu ndaw lay def. Mais ñoom ñaar am gis naa ñoo xam ne ba tey ñu ngi nangu di accroché. Xam nga Sénégal dafa am xam ne lu ñu bëgg la ñuy gëm. Xam nga tey ba tey bu dee am nit ñoo xam ne ñu ngi foog ne ñi dañuy théâtre, dañuy fo. Xam nga loolu c'est vraiment de la foutaise. C'est vraiment ce que je voulais dire pour le moment. Grand, tu peux y aller.
Thierno, boo daanelee ma jëlaat analyser ci ñaari aspect communicationnel ak aspect
Waaw, xam nga Aïssatou.
Voilà.
Léegi man dama boo gisee sànq may dëgg rek nga baal ma.
Waaw.
Xam nga bu ñu nekkee ci analyse, Yàlla dafa def émission bi.